Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yoo xarit yi safoo Yoff Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu ax, di leen baal, di am mbégte ak contentement si ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci suñu émission. Tey nag seen émission Nay Leer dafay dalal ñaari ndaanaan, macha Allah. Tey ndaxte Ndeye Leer dafa génne si wàllum culture. Wàllum culture nag yaatu na, waaye dañ siy tànn rek lu ñuy wax lël. Lël di néegu góor, comme ni ñu ko xamee. Néegu góor, comme xale yi nga xamante ne léegi doogu juddu xamuñu luy loolu, mooy góor ñi nga xamante ne dañ leen daan xarafal, fan leen daan yóbbu, dajale leen, di leen fa tàggat, di leen fa jox beneen forme d'éducation. Loolu la ñuy wax lël. Duñu si xuus, dañuy bàyyi suñu invité yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tatagal leen, ziyaare leen, macha Allah. Ñu jox grand Ahmed Siby, ñu nuyu ko, bàyyi ko askan wi mu nuyoo, incha Allah. Ahmed, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum.
Ahmed, da nga mel ni ku sedd de.
Jibril, maa ngi lay fay, di lay siyaare bu baax. Instant bi ngay wax yëpp dafa fekkoon ma nekkoon si ab jat.
Ay.
Loolu moo taxoon ma si jéggalu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaye di am mbégte rek tey partager plateau bi ak sama mag, sama xarit, koo xam ne vraiment kenn dootu ko présenté si wàllu culture, ndax moom jëmmam rek damay wax ne toujours dafay jàngale culture.
Dëgg la.
Elimane Baye, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam.
Amiin.
Di ubbee suñu nuyoo nag si buntu bi nga xamante ne vraiment loolu la Yàlla dogal, muy la xalif général des Layènes. Ah, di jël nuyoo gi di ko teg si loxoom rek, mu jàllaleel ñu ko si comité bi yëpp. Waaye bu ñu jógee foofu aussi, ñuy nuyu le premier magistrat à Yoff, muy son excellence monsieur le ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr, ak ensemble bi nga xam ne yëpp ñoo nekk di ko liggéeyal wala di liggéeyal askan bi si commune bu Yoff. Waaye di nuyu la coutume, di si jiital ki nga xam ne mooy le grand jaraaf Seni Gueye. Bu ko defee rek mu mel ni dina matale képp koo xam ne ak ndomb nga takk, mais sans oublier nag sama xarit, sama doomu ndey Aliou Bey Faye, le grand ndey ji réew, ndax defe naa ne moom atte ba nekk am na jàppal diw. Te sama jàppal diw moom si coutume bi vraiment moom daf ci bokk, ndax ki la jëkk a tuddee doom, ki la may soxna, ki la jàngal métier, kenn amul seen pay.
Dëgg la.
Te mën naa wax ne turandoo bi ma jëkk a gis si àdduna moom ma ko tuddee, kon maa ngi koy jaajëfal bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu équipe technique bi yëpp nag, di si tudd rek sama frère, sama xarit, le grand cadreur Doun, ak ñi mu àndal ñëpp, les hommes dans l'ombre, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi directeur Ousseynou, di ñaan daal particulièrement yaakaar bi nga xam ne moom lañ ñu tege fii te weesuwul ñu partager ak àdduna bépp li nga xam ne mooy la culture, Yàlla nañ si am ndam.
Macha Allah, muy Ahmed Siby le grand, parce que moom yàgg na organiser lël. Bu ma juumul, depuis 2009 mu ngi organiser lël, kon ku si xam as lëf la, macha Allah. Dinañu ñëwaat si moom léegi nii. Ñu jox grand Ili, suñu grand, suñu papa, ah, suñu ndijaay, suñu lépp moom, macha Allah, muy koo xamante ne kenn dootu ko présenté aussi si Cap Vert. Nuyu nañ la, grand.
Maa ngi leen di fay, di leen delloo nuyoo, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu xalif général bu Yoof Layen, di wax ne maa ngi koy jébbal nuyoo ahlu bayti gi yëpp, moom ma fa mag ba si kii gën a tuuti. Albataku dugg biir Yoof, jëlaat nuyoo bi joxaat ko imam ratib Mouhamed Ndoye, nuyu ko, nuyu ñi nga xamante ne ñoo yor kiraayu Yoof muy maire. Maa ngi nuyu sa bopp ba Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi mu àndal ñëpp. Duggaat nuyu ñi nga xamante ne ñoo yor ndombu tànk yi, nuyu frais yi nga xamante ne ñi ñoo yor baatu dëkk bi, di waxe dëkk bi, di doxi dëkk bi, ak képp koo xamante ne nii jóg nga ngir defar dëkk bi. Maa ngi lay jox wàccuwaay, di la nuyu, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg si dëkk bi. Mbas mi nga xamante ne moo fi nekk gaar ñu, Yàlla na ko fi Yàlla jële si lu gaaw a gaaw. Di nuyu Yoff Média, di nuyu Jibril Coom ak ñi mu àndal ñëpp ci émission bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq.
Macha Allah, grand Ili, ñu was kene waxtaanee lël. Te defe naa lël am na lu ko jiitu. Ku fas yéene def lël, lu muy def?
Waaw, dañu wax ne lël.
Daanañ ko préparer ay weer yu bari.
Moom lël.
Moom lël. Daan ko def bu jëkkoon ak ku ñuy wax ŋaamaan.
Ngaamaan.
Ŋaamaan moo daan jóg di jóge dëkk bu sori. Ñëw annoncé boppam, ñu annoncé ko dëkk bi, wax ne ŋaamaan ñëw na dat sàngam, képp ku am ab aat nanga ko waajal.
Ku am lan?
Aat.
Aat mooy?
Mooy ku war a xaraf.
Ah, mooy aat.
Waaw.
Est-ce que
Bu ñu leen dajalee ba ñépp mat, ñu jàpp bu ñu nee suba lañ ko war a def. Comme émission la. Ñu wax ne suba lañ ko war a def, tey si guddi ñu ngomaaral leen, ñu tàggatoo ak seeni wéjur, ndax xaraf dem nga mën a waat.
Ngomaar nga wax, baatu ngomaar.
Waaw.
Ñu ngi ko doon dégg si ndëpp.
Waaw.
Dafa am si lël.
Am na si lël.
Ni ñu koy defee si ndëpp lañ koy defee si lël.
Bokkuñu ay mbir ñoom ñaar.
Ngomaaral lël moom na muy demee?
Ngomaaral lël dañuy dajale xale yi di leen wayal, di leen jàjj.
Ñëwal foofu, jox ñu benn wayu ngomaar.
Bu ñuy wax ci ngomaar.
Waaw.
Da ngay dégg ñu naan ndongo yeli na jant ba wey na, tey sa deret tuuro, ndongo yele bul daw saala ndeere, ndongo yeli maan jant ba dem na, tey sa deret tuuro, ndongo yele bul daw saala ndeere. Waaw, loolu dañu ko daan wayal ab xale boo xamante dafay waaj. Suñu ko daan def, da ngay gis xale yu bari di jooy.
Ndeysaan, daw na yaram.
Te xamaguñu lan moo tax ñu wayal leen loolu.
Kon dañ leen di may fit.
Dañ leen di may fit, di leen jàjj, di leen ñaanal.
Mbokk yi, am na solo. Tey nii rek lay demee si Yoff Média Info. Nay Leer tey dafa génn si wàllum culture. Incha Allah culture nag pure et dure lay doon. Fi ma génn nii rek, sama jarbaatu bopp moo fi génn rek, moom murit la ndeysaan. Ñëwal ma ko rek, jox ma ko, def fa nii. Ne ma tey demal Touba ñëwaat.
Macha Allah, rafet na.
Rafet na. Léegi man comme man maay sa jaam, boo pare da nga koy dindi jox ma ko.
Amul benn problème.
Waaw, yow ndeysaan, damay def, damay sàcc rek.
Aha, bismillah.
Kii dafa doon sama rakk, doon sama jarbaat, doon sama doom. Papaam moom lépp loo xamante ne luy tax nit am xel, papaam bokk na si ñi ko def si man.
Macha Allah.
Aliou Ndiaye Thiom, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Muy woon nitu culture. Ku nekk ku bëggoon Yoof. Walla yu bari def si daan yëngatu. Bon, loolu dama ko dugalaale rek, waaw.
Am na solo, am na solo. Ñu ñëw si Ahmed, macha Allah. Ahmed, lu la dugal si organiser lël?
Waa, question bu am solo boo xam ne vraiment xaaroon naa ko trop pour def si éclaircissement par rapport ak ñi nga xam ne ñoo ñuy dégg baati ñoo ñuy seetaan. Waaye fi may tàmbalee rek, Jibril, Yàlla dafa dogal si man ma nekk ku juddoo si ñaari xeet. Ndax booy seet tey, defe naa ne si sama wàllu ndey lépp lébu gi la, waaye si suma wàllu baay lépp saraxulle gi la. Moo waral vraiment ñu taxawee position boo xam ne tey da nga siy gis lii, gis si leneen. Yàlla dogal na nag sama côté maternel, foofu laa xippee, foofu laa yaroo, foofu laa yeewoo. Daan na suma rakki baay sax yi nga xam ne ñoo toppoon suma baay, daan nañ ñu sànni xeer, di wax ne vraiment ñun dañu juddu rek féete ak suñu wàllu ndey. Waaye ka nekk xam na ne ndey dafa xaw a am doole si doom. Ba pare aussi xeet wi nga xam ne mooy xeetu lébu, dafa nekk xeet woo xam ne lu mu xëccool rek mën na kaa gañe, ndax dafa am doole ju Yàlla def ci moom. Loolu nag bi nga xamee ne aussi yëg nañu ko suñu dunda, bàyyi woon nañ xel ne mën naa nekk ñuy nekk ji ëllëg ñoo xam ne vraiment dinañu yëngatu si cosaan ak aada. Waaye dafa am lu sabab loolu, Jibril. Li ko sabab mooy dafa am suma benn grand frère, ma koy jaare bu baax, xam naa bu may seetaan dina ma dégg, boo xam ne dama mas a seetlu si moom ne am na ñetti doom yu bokkul benn génération yoo xam ne kenn ka nekk duggul néegu góor. Bi ma seetloo loolu benn bis ñu la waxtaan, ma laaj ko ka mu ni ma: "Ah mon frère, saa yu ma ko décidé rek cin li toxal ka." Cin li toxal ka nag, defe naa dinañ ko comprendre, ndax mooy dépense yóbbu ko.
Foogu ma toogoon ak moom ñi naan ataaya, dama absenté. Li tax ma absenté, dama ne est-ce que jotul kon ñun fii si Yoff ñu wut solution pour faciliter la tâche? Moo tax du ma bëgg sax ñuy utiliser benn baat muy comme famille diminuée, ndax ab lël du problème mu ku am ak ku ñàkk, problème mu valeur la. Moo tax vraiment parfois damay dàq baat boobu pour que ñëpp ñeme ko, ndax am na loo xam ne buñ ko koy oowee rek dafay limité, parce que bu fekkonte ne lu maanaam luy laaj ku am ak ku ñàkk la, man initiateur bi waruma ko organiser ndax aw ma. Kon déjà, pour être clair avec tout le monde, du problème de ñàkk, du problème de am, mais problème de delloo siwaat valeurs yi, contribuer aussi si éducation la. Keraa bi nga xamee ni jóge naa foogu, ma commencé di si def ay démarches. May nuyu au passage Tandey Binta Thiom, muy une femme battante, muy ku baax, muy ku Yàlla dimbali, ku am xam-xam te sell. Waaye nag malheureusement Yoff moom, li mag ñi naan boo nammee ku baax rek fonal suuf, ndax ñëpp a ngi ci biir. Malheureusement pour Yoff, à ton existence moom vraiment parfois dafay mel ni sax nekkuloo fi. Waaye nag boo dëddoo rek, statut yeeg yëpp rek daal di taxaw seede si yow la nga mënoon wala la nga xamoon, te mu nekk it lu ñuy xaw a déplorer pour nit ñi daal ñu leen di bàyyi xel si seen dund, di leen delloo njukkal si bi mu waree te bi mu gënee, te dara gënul aussi nit ki si dundam nga delloo ko njukkal ba buy dee mu yóbbaale loolu. Waaye Tandey Coom, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, mu ngi fi te Yàlla na ko Yàlla gën a taxawal.
Amiin.
Moom si marraine généralu lël bi la bokk, ndax si initiateur yi la bokk. Bi nga xamee ne loolu am na, ma nekk si di si démarché, di si démarché ba Yàlla dogal ma ñëwaat si grand bi nekka dama bëgg si kàttanu Yàlla xale yi ñu dugg nekk. Mu ne ma hey, moom liiwagul daal, pareegul si ni mu waxee. Ma nekk du problème mu pare, ndax Yàlla dogal na bis boobu nga ma waxee deewee loolu, bis boobu ba tey aw ma jàmm pour ñu am lu ñu taxawal. Sa aval rek laa soxla, boo ma ko joxee, bu soobee suñu borom xale yi dinañu xaraf. Yàlla dogal keroog jooy na sax, mu jox ma ñetti doomam yépp, ma ut mbubba, ut lépp lu si war, ma daal di leen dugal néegu góor ak samay turandoo, sama doom. Tey ñi ma jëkk a dugal si lël bi, defe naa toll nañ si takk ay soxna. Loolu moo doon objectifu créer lël bi. Waaye après bi ma demee ba si biir, dama am beneen gis-gis bu bokkul ak tout simplement xarafal xale bi rek.
Muy lan?
Muy participer dans l'éducation. Nan lañ si war a participer? Parce que ab dëkk soxlawul.
Da nga bëgg Delloo si la woon.
Delloo si la woon, parce que gis nañu ne Jibril, bi ñu defee sondage, xam nañu ne li ñu xeewil wala li ñu jàpp ne vraiment dafa xeewi, ndekete ñun sax ñoo xeewi.
Ñoo xewi.
Ndax mag ñi làmbatuwuñu woon, dañu dajoon.
Dañu dajoon.
Ki daj nag ak ki maanaam ki Getzner xew mu sol, Mazeris xew, Vax xew mu sol, kooku bokkul ak ki nga xam ne vraiment comprendre na ne Mayluus moom il est éternel. Beneen bi, ñu dem ba gis ne aussi à travers tey góor ñi, impuissance bi ñëpp di jooy, ñëpp xam nañ ko, mu ñu mën ko tuddee sax impuissance précoce. Da ngay gis un jeune de 20 ans, vraiment il a problème être un homme.
Mais néegul gël daf doon daf doon régler problème boobu.
Néegu góor dafa doon yokk dooley góor. Xam nga lu tax? Tey bari na ay jigéen ñuy def opération.
Waaw.
Am bari na ay jigéen même ñuy faj ay njulli. Bari na même ay jigéen ñoo xam ne dañuy accéder fa njulli yi nekk.
Waaw.
Di laal seen lu nekk, di xool seen lu nekk, di gis seen lu nekk.
Di leen jongal sax, am na jigéen ñuy jongal.
Am na ñuy jongal, moom laa la wax, mooy opération bi.
Waaw. Waaw.
Am na ñuy faj ñoo xam ne du ñu jongal, mais dañuy faj.
Loolu handicap la wala dafa?
Handicap la si ku góor. Xam nga lu tax?
Ah.
Xale bu góor lu mu tuuti tuuti tuuti, bu ko jigéen laalee dafa war a yëg boppam.
Waaw, bu dee waaw.
Bu demee ndëkk ba nga xam ne jigéen a ngi jàpp awra ku góor di motoñ, di mocci mucci, mu mel ni morsa ba tooy.
Waaw.
Mais c'est un problème.
Problème la.
Beneen bi, ab njulli Non, c'est un problème.
Yaa problème. Lu wér ngay wax. Non, lu wér ngay wax.
Ab njulli dañu ko protéger. Comme ni ko suma grand waxee sànq Ilimaan, si jigéen boo xam ne dafa toll si maanaam état de grossesse ak jigéen bu toll si accouchement, protection yooyu nga xam ne dañ koy def par la voie mystique ak yeneen ak yeneen ak yeneen, de plus que la ñu war a def si njulli. Parce que xam lu tax, Jibril?
Waaw.
Jigéen am na virginité am.
Waaw.
Cette douleur la.
Waaw.
Am na grossesse am, ay douleur la. Am na accouchement am, ay douleur la. Waaye bu nu fàtte ne góor du indisposé, du ëmb, du wasin. Góor benn métit rek la mun a yëg dans sa vie.
Muy néeg ba.
Mooy néegu góor.
Ah, tegal foofu sa baaraam, Ahmed.
Moo tax vraiment loolu dañ ci def appel pour que ñëpp bàyyi si xel. Loolu mooy sabab.
Dinañ si ñëwaat léegi. Lu am solo lay wax nii. Dafay Waaw.
Loolu moo tax ñu daan wey naan jongaleen metti na, salale metti na, Jonga jarul jooy metti na. Loolu metti moo tax ñu doon ko waay.
Loolu dafa bokk si Si lël bi la bokk wala si ngomaar Si kasak.
Si lël. Si lël xam si kasak. Mu ngi dugg si kasak. Mooy waral ñuy wax naan jongal leen xale yi.
Balaa ñu ñëw si kasak.
Waaw.
Ñu ngi jóge woon sànq si Ngomaar.
Ngomaar. Waaw.
Xarafal nañ xale yi. Dugg nañ néegu góor.
Waaw.
Est-ce que foofu am na lu ñu leen daan jàjje?
Am na lu ñu leen daan jàjje.
Mooy lan?
Ndax olof day wax ne maa fekke.
Waaw.
Moo gën a wóor si ab nettali.
Dëgg la.
Ñun ba ñu sa tolloo, ki ñu yoroon mu ngi fi tey, màgget na gaa. Mais daawu ñu dem si suñuy yaay. Boo demee si sa yaay, aw yet bu nganda lay yor, loo jooy jooy boo ñëwee bu la sa yaay tiimee da lay dóor yet bi si bopp, këng la la koy def ba nga nekk si dundax dee. Bon, li Ahmed wax sànq si wàllu jigéen ak góor.
Waaw.
Ci ab lël. Am na. Moo tax waykat ba woyoon ne xobi yàmba. Daf ko jaarale foofu. Xobi yàmba jigéen xamul mbaar. Daxal mu dem.
Xobi yàmba jigéen xamul mbaar.
Xobi yàmba yàmba.
Waaw.
Xobi yàmba jigéen xamul mbaar, daxal mu dem. Yàmba garab la.
Waaw.
Dañu ko jël di ko tuxe. Mais garab la si biir garab yi. Waaw. Bon nag du ñàkk ñu di ko tudde. Ndax kenn du wax lépp daal si émission, dañuy laal tuuti rek.
Daa nga nekk sax de Ilman, yaa ngi woon si biir.
Waaw, xam nga bi ñu nekkee.
Tey li Ahmed wax sànq dafa am solo.
Dafa am solo si jigéen.
Waaw, jigéen ji ak xale bi.
Waaw, loolu dem na, dem na. Xam nga dama la wax sànq ne la jigéen xamul mbaar.
Waaw.
De ñëwaat na encore. Wax boobu. Jigéen ju dox ba dugg si ëpp lël. Fekk ñuy kasak.
Foofu nu mu daan demee?
Ñu yuuxu ko nekk moo kookulee. Mu ne mën a Faatu Njaay. Ñu ne ko yow Faatu Njaay looy xañ ci mbaar? Mu ne dama doon tukki réer. Ana bootal mbaar? Kaay jàlle ma.
Loolu ay wax la de.
Waaw. Xam nga ëpp lël sa àll lañ koy def.
Waaw.
Jigéen ji du tukki réer. Ba dal si mbaar mi. Mu dugg fekk ñooñu dañ doon kasak.
Kon bu ñu daan kasak tamit sa àll ba lañ daan kasake.
Sa àll ba lañ daan kasake.
Parce que
Ahmed wax na sànqa. Ba dugg si néew doole. Néew doole ñëw na ba si ñuy kasak. Si bi ñu dem yor ay lël, ay njulli si lël bi. Seeni waajur ba ñuy waaju summi, seeni waajur du leen indil ay teraanga. Am ko mel ni Jibril Jóob toog fële di jooy rek. Di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, gisul papaam. Chaque jour teraanga, teraanga yaa ngi ñëw.
Am na solo micro bi.
Waaw.
Waaw, jëlal micro bi.
Waaw. Ba bés mu jékki-jékki rek seen papa ji di ñëw. Yor aw nag di ko ommat di ñëw, mu ne leen jóg leen séentu. Seen bàyyi ngoog. Bàyyi ñëw na mbaar, ku ko xool damaan. Mu ne sama bàyyi nga leen di ñëw. Jóg leen ngeen xool ko, mu ngi yor aw nag te ku ko xool kontaan. Bon, néew doole yàqul ab ànd.
Si biir lël dafa mel ne dañ daan réglé waale problème mu rang social bi.
Surtout.
Kenn du xàmmee kanay kan.
Waaw.
Kan mooy doomi diw.
Déedéet.
Ñun ñëppay bokk.
Loolu bokk na si ba.
Yére bi.
Bokk na si ba. Da ngay daan dégg ñuy tiitaroo diw maa mooma bokk mbubbam a gudd. Mag ñi dañu koy wax ba tey dañuy ormaal baat bi. Loola dina dem ba yow di nga rus a def lu ñaaw. Bés boo demee ba xaw a faible. Nit dina la waaye xanaa yow waaye ba ma fontoo waaye yow du ma yow bokkandoo woon néegam góor nga bëgg a nekk fi la def naka su dul noona. Dafay am. Moo waral néegab góor. Bon, leneen amu fa wàlla lu dul nekk góor. Mat. Matal. Matale.
Ahmed, li Ilimaan di wax am na solo. Tey ñu daan defee lël si biti. Kasa gi si biti. Tey malheureusement amatuñ si biti. Nan ngeen di adapté loolu yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi si terrain bi ba léegi?
Waaw, lu am solo la. Waaye ka nekk xam na ne jamono buy dox, il faut que ñu essayer góorgóorlu ba ànd ak moom.
Waaye li bon mooy mu yóbbu ñu moom di ñu manipuler, di ñu dugal fu ko neex wala di ñu def loo lu ko neex. Ndax ku nekk xam na ne tey àll amatu fi. Ku nekk xam na ne aussi système bi changé na bu baax a baax a baax a baax. Waaye même bu changé ci espace, bu mu changé ci xol yi ak xel yi. Ndax xam nga damay wax ne vraiment man gëmuma pauvreté. Lu tax gëmuma ko, c'est dans les cœurs. Xol mooy pauvre wala mu riche. Man loolu laa gëm. Et il y a plus d'espace, tout le monde le sait. Mais pour man am nañu espace bu des. Espace bi des mooy suñuy xol, suñuy xel. Ñu fexe implanter lu mu ndaw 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 ci suñu future génération yi une éducation de valeur. Parce que boo seetloo ci 21e siècle bii ñu toll, c'est un problème à tous les parents du monde, muy maanaam la façon de faire par rapport à nos enfants. Dañu koy gis ba jamono toll foo xam ne tey même boo amee doom bu jigéen sax, boo ko waxee boo ko waxul, vraiment da ngay toog sim nen. Góor moom risques yi si nekk sax booy xool moo ëpp léegi risques yi nekk si doom bu jigéen. Mais loolu nga xam ne démb moom la mag ñi amoon, muy espace ca àll ba mën fa dund li ñu bëgg a dund, tey ñu ngi koy jéem a essayer am ci fi nga xam ne foofu la ñu am. Ndax Jibril,
Mais man di ngeen am ay difficulté de.
Bu baax a baax, waaye nag sa bakken nga siy teg ak bañ ku la bañ, bañ a bañ ku la mere. Ndax it il faut que ñu comprendre ne nit ñi seen yoon nekkul ci yow li ngay jéem pour mu baax. Li seen yoon nekk mooy ñu xaar daal ba yëf ya sotti, li leen si yitteel ñu ñëw def ka si. Waaye ndëkk ku xamul ñaata la war a jar, lu ñu ko jaayee mooy njëgam.
Fi mu nekk nii dañu daan joxe xale bi nga nekk ak moom ab diir. Léegi fi mu nekk nii yéen forme lël bi ngeen jël, yéen da ngeen di nekk ak xale bi matinal bi, wala ngoon gi ngeen di nekk ak ñoom, wala yéen a ngi finaanandoo ak ñoom, nan ngeen yoxee seen lël?
Waaw, am na si ñoo xam ne dañuy finaan ak ñoom, ndax xam nga lël bi actuellement dépendre tul rek si territoire Yoff. Am na ñuy jóge fu nekk ba fii ma toog di wax ak yow ni am na xale yu vacances ci sama kër Bargny la ñuy jóge, te lël bi moo tax ñu xam ma. Ba léegi ñu ngi sama kër di fa passer tous les vacances, te lël bi moo leen fi dugaloon ak ay waa Mbaaw, waa Grand Yoff, xarafal naa waa Tëngéej, xarafal naa ñu baree bari. Tey ñooñu nga xam ne tey vraiment Yàlla dogal na ñu yëg ko, jël responsabilité dénk la seenu njaboot, yow nga war si waslu àq, c'est une très grande responsabilité. Waaye fi jamono toll aussi dafa am loo xam ne pour nga mun ko def à 100 %, il faut que nga am ñu la accompagner. Parce que yow mii xam nga ne tey nekk ak 10 enfants rek yoo xam ne sax xarafuñu di du matin au soir dafa métti, nga bëgg si boole ñu xaraf, coono yooyu, métit yooyu, caprice yooyu, nga bëgg a yor une cinquantaine d'enfants sans appui de personne. Mais vraiment te yow ngay débrouiller rek, loolu ku nekk xam na ne mënul nekk. Moo waral ñu doon essayer di dialoguer pendant la journée, comme dañuy bëgg xale bi bu duggee néeg mu xam diineem, bu xamee diineem mu xam cosaanam ak aadaam yi mën a ànd ak diineem, ndax am na yu rafet. Au passage may nuyu imam Buratib bu Yoff, imam Mohamed Ndoye, ndax dañu doon faral di waxtaan lu bari, ñu di ma ñaanal ci lël bi, ci aada yu rafet yi mën a ànd ak suñu diine islam dàqu ko. Léegi nag dañuy éviter ñun si daara ji.
Di nga am problème de.
Waaw.
Temps bi nga am matul. Yaa ngi bëgg a def diine ji, bëgg a defaale aada ji si biir.
Waaw, xam nga boo déggee ma wax la loolu, xale bi bu xarafee dafay am largement le temps, mais temps boobu duñ ko bàyyi rek muy fo. Maanaam bu ñu xëyee de 8 heures à midi dañuy jàng alxuraan, dañuy préparer benn ustaas bu leen di jàngal alxuraan, ndax daara ji dañ fay teg interdiction bu strict si lépp lu mën a feeñal tarixa. Xam nga lu tax? Bëgguma ñu ne Ameth nga dajale xale yi këram di leen defi murit, bëgguma ñu ne Ameth nga dajale këram xale yi di leen defi tijaan, bëgguma kenn ne Ameth ngi dajale xale yi këram di leen defi laayeen, de même que ay ñaseen, de même que ay Baay Gay ak keneen ak keneen ak keneen. Léegi nag ka si nekk libre nga si li nga doon. Boo delloo sa kër gannaaw weer wi ngay am ak man, nga dem continuer loolu ak say weejur.
Wala déggee mooy da nga moderniser affaire.
Alxuraan la ñuy jàng ci daara ji. Kenn du fa sikkar benn genre xeetu sikkar boo xam ne day nuru ne kii moo ko moom.
Ab tarixa la bokk.
Benn beneen bi, dañu fay bañ quartier.
Fii Ndenaat laa dëkk, Tongoor laa dëkk, Daagudaan laa dëkk. Bu ñu demee 2 fan 3 fan, benn guni sañu ko faa wax.
Égalité daal, ñëpp a yem.
Beneen bi dañu fay bañ. Par exemple ethnie. Kii xale bii lii la, xale bii lii la, xale bii lii la, dañ ko fay bañ. Moo tax premier jour bi nga xamee ne xaraf nañu, troisième jour damay ñëw jël suma kay ak suma big taxaw, ka si nekk ma ne la wax ma ban plat nga gën a bañ, ñu éviter la ko. Ñii naan soom bi, ñii naan fonde, ñii naan ceebu jën, ñii naan daxin, ñii naan domoda, ñii naan mbaxal.
Da nga leen koy éviter.
Ma jël note. Bu ma jëlee note, semaine boobu la nga gënoon a bañ ngay gën a bëgg, ndax loolu rek ngay lekk.
Waaw.
Genre piège la pour xam.
Éducation.
Beneen bi, si ndaa laay teg, si la ñëpp di naan, parce que ndaa dafa am jeexital si nit, ndax ndaa bu ñu ko bokkee man ak yow, ku nekk dina ko sàmm. Waaye pot ba ñuy naanee aussi, ku nekk dina ko sàmm ba du am benn odeur.
Am na solo, tegal foofu sa baaraam Amath, li ngay wax am na solo. Ñu dem page bi ñëwaat, bu kenn bougé. Voilà mbokk yi, xarit yi, ñu dellu siwaat si suñu émission Nay Leer. Tey ñu dalal ñaari ndaanaan waxtaanee wàllum lël. Mu bokk si cosaan li mu nekk, wax dëgg Yàlla lu feddaliku, ndaxte bu ñu waxee lël rek wax néegu góor. Ili, bu ñu demee tey si lël ba tey, ban exemple nga ma mën a indil si xarafal bi ñuy xarafal góor mu nekk xale, waxambaane bu góor, si jànq bu jigéen bi, ban si aada?
Waaw, xam nga si ñun fii ñu nekk nii muy Yoof, mën naa fi jël boobu exemple.
Muy ban?
Muy njam.
Njamal tuñ.
Dañ ko doon comparer ak néegu góor, ndax ni ñu lay waajale yow góor gi nga war a dem dugg ji néegu góor, noonu la jamkat yi daan ñëwee tamit. Ñuy yëgle ne jamkat bi ñëw na. Képp ku bëgg a jamu, moo xam ngay ab jànq, moo xam ngay ñagamaar, moo xam ngay mag dib jeeg, dañu lay waajal. Bu ñu lay jam nga daw, way lay doon si yow, dootu dañ mukk. Moo xanaa du kii leen doon jam mu daw.
Micro bi am na solo.
Waaw. Du xanaa du diw leen doon jam mu daw.
Waaw.
Kii day baax a takkee ba soob Yàlla ab fa laa jur rek ab ragal laa doon te ka ñàkk jom laa doon.
Wala mooy ñi di ñi fay. Bu mettee ñu daw.
Loolu dafa daan am si njam, ba moo tax jigéen daan na tëdd ñu di ko jam. Njam ne dana daan xëy di jam suba ba ngoon, tànka ceeñ mi mokkul doon bàyyi.
Daawul am wu na lay wayal foofu.
Dañ la yow si sa bopp yaay jóg di way.
Ñëwal foofu.
Parce que bu jamkat bi jamee jam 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 ba toxi, dana lay bàyyi nga jóg tufli. Tëggkat yi di tëgg, say mag fekke, say bàjjen fekke, say yaay fekke, nga jóg di way. Yaay tim ma su ma naree daw dee ñoo bokk jom. Ñu di ko way naan yaay tiim ma, yaay tiim ma, yaay tiim ma, bu ma naree daw dee ñoo bokk jom.
Ili wayal ma Est-ce que
Ñu di ko way, ñuy aawu.
Muy way.
Muy way. Bu demee ba njëm la jeex nag, mu jekki-jekki way ne nduti yee nduti ari yee, ab ragal du ko dékku, jàmbaaraka xaar. Ñi ne woon du ko man, Ñi ne woon du ko def, ba mu ko defee nañu def. Ñii dañ ne nii, ñii ne naa.
Est-ce que
Bon, njam am na solo. Dafa am nag lu mu àndaloon comme ni ko lël amee.
Njam li.
Waaw.
Loolu dinañ si ñëw si beneen émission. Exemple la woon si kasak.
Kasak.
Tey booy kasak, lan mooy woy wi nga njëkk war a njëkk a woy si kasak?
Li nga war a njëkk a way si kasak, dañuy nuyoo.
Nuyoo.
Waaw. Salaamaali jam ñale, salaamaali, salaamaali jam ñale, salaamaali salaa njaay. Loolu dañu koy nuyoo. Yaa ngi dégg? Léegi boo waxee loolu ba pare, nga dugg nag léegi tàggu. Nga wax ne man maa ngi tudde Ilimaan, maa ngi dëkk Daagu Daan.
Tàggool ili.
Nga dégg ñuy wax naan tàggu naa mbaaro, tàggootuma mbaar, sanga jëli maafaal si ngeeti ngarloor, kuy fayli mbaar farawaay lenge. Man faratumay lenge, man damay ñibbi roog roogo roog roog bay jalli seen ay ngayloo ngayloo ngay baaba ngay ñul si yaama noon jëm si yaa Rasulallah tak ay mbatoo njàccaar guy sàmba law be mbatoo ngi ci dégg bi mënuma koo fay li njaay, ndax àllarba alxames lañu toj mbaar ma rey góor ñi jigéen ñi ñu njoñ jiital bésub keroog bëtub ndey ngay xool doomam. Ay man day wan naa ka saa gaño baay siin siin bu ma xamul gànjool gànjool bu ma xamul sama maama wàcci woon mbéri, waaye keroog ba gal gay dem mbéri ma jàppa con nga jox ko baay boy yàlla na jëm kanam. Ay waay man ku ma xamul njaay na ma laajte ndax Meram Jóob mooy sama yaay, waaye Amar mooy sama baay. Lat sambay maa jigéen mbaay xewe yaay njëkke njaay mariani njëkke njaay dëngul sambak yële nga ca lambay daw xuri dëngul mbay lambo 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 foo lamba yaa ko moom. Ñu door lay jox ay lenge.
Macha allah, loolu defe naa ne.
Loolu da nga koy wax ba pare. Da ngay wax loolu ba pare. Ñu ne kii du dëmma, ngeen baal ma si kàddu gi.
Waaw, dañuy leeral, dañuy leeral.
Ñu ne kii du ab jaam.
Waaw.
Kii gor la. Waaye si dëkk bi la dëkk. Kii mën naa kasak ndax dafa am lu ànd ak kasak. Njulli dafa sensible. Bon, wax yow ak kan ba pare ñu door laa jox ay lenge. Nga yor ñaari lenge.
Doog a nekk salbe.
Door a nekk ndaanaan.
Ndaanaan.
Salbe ak ndaanaan bokkuñu.
Ndaanaan mooy?
Ndaanaan mooy kii kasak.
Kii kasak.
Waaw. Ndaanaan day wàlli.
Kon tamit du n'importe qui mooy kasak.
Déedéet. Léegi la am ndax day am cax yu ñu daan cax si biir kasak. Soo ko xamul doo nekk ndaanaan.
Si biir kasak.
Si biir kasak.
May ma benn bopp ili.
Xam nga tey da ngay jël ab njulli, nga jël ak musóor, laxas ka ba mu def benn cercle, nga jël ka teg ka fenn, soit nga teg ka si banta, solal ka ka. Ñu ne ku xam lii na ñëw tekki. Ndaanaan yépp laa oo nag, ku nekk nag di xalaat lii ab téeñ la. Déedéet, du téeñ de.
Am na solo, jëlal micro bi.
Waaw.
Li ngay wax am na solo de.
Lii du téeñ de. Fu lu ne xeli di karabat. Benn ndaanaan tëb ne lii dafay wax ne góor lu mu màgg màgg daraja te jaaru si néegu góor du dara.
Loolu lay tekki.
Ñu ne yaayoo ndaanaan a ngoog. Gaa yi way, tëggkat yi tëgg.
Nga xam ne kii ndaanaan.
Ñu xam ne kii ndaanaan la.
Est-ce que
Mu des ndëkk yeneen bagage yoo xamante ne am na si biir néegu lël. Da ngay jël par exemple, nga jël ñaari banta, teg ko si ab géew, juwaat le ñaari banta yi, ne ndaanaan ni ku ko xam na ñëw wax ma lii lan la.
Waaw. Muy ba tey cax.
Muy ba tey aw cax.
Loolu lu muy tekki?
Njulli du dem sans salbe. Nga gis ñu jël banta, jël takkuk njulli, yeew si banta bi, teg njulli bi ne ku xam lii lan la.
Ba tey si nattum ndaanaan.
Ba tey ñuy nattu ndaanaan, ñu ne njulli du dem saa mu yor ab lenge. Dañ koy cax ndaanaan yu bari. Tey boo doon def loolu tey jii, boo dajaloon ndaanaan yi si Yoof gépp, bu amee ñu ko siy tekki, ñetta lay doon. Ñett gën jaabare ndigim dina mat ñetta. Way dafay am léegi. Dañuy way. Mais kasak yombul.
Yombul. Way ak kasak bokkul.
Way ak kasak bokkul, ndax kasak way la ax wax lu correspondé ak la ngay.
Kon doo way n'importe quel way.
Déedéet.
Way woo rek am na lu muy tekki si biir kasak gi, lël bi.
Tey bu ñu nee mbulti ba ma demee mbulte 250 ak ndaayaan benn ab njulli, nga laaj loolu lan la signifié.
Ñëwaatal, ñëwaatal.
Mbulti ba ma demee mbulte 250 ak ndaayaan benn ab njulli. Mbulti kàllaama la si njulli.
Kàllaama la.
Kàllaama la.
Lu muy tekki?
Comme bi maanaam góor dañu koy bulli. Avant ngay xaraf. Dañu lay nuñ koy am nañu koy tudde raay yi. Raay yi.
Moom lañ daan def suuf noonu di ko.
Di ko motoñe.
Daan nañ ko def.
Waaw, wallaay wallaay.
Yaa ngi dégg.
Ku nekk
Léegi nag bu dee si lël dañu naan mbulti.
Mbulti.
Waaw.
Ok.
Léegi bu loolu ñëwee, ñu ne la lël ba woon ndaayaan.
Ndeysaan.
Muy fa ma nekkoon sànq.
Sama xel dem na sama dëkk maam. Ndeysaan, waa Ndaayaan.
Dañu dajale 200 njulli ak 51. Mais salbe ba leen yoroon dafa aay. Mooy dañu koy okka. Xam nga okkal?
Waaw.
Waaw.
Déedéet, moom la luy okka?
Dafa ñuul quoi.
Waaw.
Bu ñu ñi nelaw du nelaw.
Waaw.
Day wër. Waaw, day survoler quoi.
Mooy okka.
Waaw.
Est-ce que
Yaa ngi dégg? Mu jàpp njulli yi di leen fàdd, di leen fàdd, di leen fàdd ba mu des 52. Yaa ngi dégg? Ñu yuuxu. Sa la jóge ñu ne kuy duggati ci ab lël da ngay waajal sa doom, waaye du ñëpp tamit ñooy ñëw di kasak. Waxal yow a kan.
Est-ce que loolu am na solo? Macha Allah, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen dañ leen ko waxee woon, noonu lay amee saa su nekk. Grand Ahmed, sànq yaa ngi woon fu xam naa ne ah waa yëngal na la de.
Waaw, Ili daf may yëngal, xam nga moom daf may daaneel, ndeysaan.
Am na solo, mais yaa ngi woon fa am solo. Ni nga expliqué format bi ngay def ak xale yi ak tàggat gi ngeen di tàggat, vraiment loolu lu am solo la. Et Ahmed, lël metti na trop. Yan difficulté ngay jànkonteel? Parce que bu ñu déggee li Ili wax, ni mu laaj et tout ça, ak li nga fa expliqué fi mu ne, ñëwal ma si difficulté yi nga xam ne moom ngay gën a jànkonteel si lël yi.
Jibril, difficulté yi may jëkk, yi may gën a jànkonteel, problème d'espace daf si bokk, maanaam Avoir une école, c'est tout à fait un problème.
Espace.
Même avant la pandémie.
Nga am école.
Pour nga am école boo mettre xale yi, dafa mel ni nga si jamono yële passé rek nga dégg na sa mbokkang si territoire u Libye. Libye. Naa nga doon dégg nuñ fa doon fa gaa yi doon daj. Pour nga am école fii si Yoff, loolu ngay daj. Beneen bi, centre socio-culturel bii nga xam ne tey ñoo ko moom. Yoff dafa mel ni amuka. Sànq j'étais à Ngoran, bi may romb centre bi si kaw tali bi, gis mu briller, waa jeunesse bi di dugg di génn, j'étais très content. Mais ñun ñëpp centre socio-culturel, pour wan la ne la rek, maanaam dafa wan ne sax moo bokkuma ak yéen dara. Ndax dañu wan ginnaaw.
Dafa nëbbu trop.
Dañu sax wan ginnaaw. Beneen bi, boo fa demee tey, doo mën a xam ndax du si ndinaat yu jëkk yi la ensemble foofu kër ak ndinaat googu mu daan luye. Ndax doo ko mën a ràññee ak loolu. Ndax dafa mel ni.
Waaw, yow yaa ngi wax da nga am problème école même avant pandémie bi. Mais xanaa daa woo jaar fi nga war a jaar.
Légalement.
Daa nga bind directeur bi, bind IEF bi.
Administrativement laa la wax ni la, gis nga dafa am loo xam ne, xam nga mu fubalkat. Fubalkat kii ne fubalkat la, xanaa lu mu ñàkk-ñàkk dina am flottant. Flottant.
Ay daal la yu mu entraîné.
Kon la procédure d'avoir une école Tey par rapport ak une association buy œuvrer ci cadre social, defe naa procédure bi moom loolu lay war a jëkk a jàng: nan laa mun a def pour am loolu.
Espace loolu
Je l'ai eu trois fois, am naa ko ñetti yoon pendant ces 13, 12 ans. Am naa fi une chance d'avoir l'école Horten par la voix de madame Diabari Thiboubi, comment elle s'appelle, Fa Mbaye. Ma koy nuyu au passage, di ko ñaanal. Moo si daj corps et âme pour que ñu amoon loolu. Fa Mbaye Ndoye, maa ngi koy ñaanal bu baax, du ma ko fàtte jamais. Et beneen bi, am nañ ko par am nañu école 1 par chance, école Talla Diagne une fois. Am nañu Kenzero une fois si histoire li nga xam ne moom la ñuy def.
Depuis 2009.
Mais tey boo génnee école yi, boo si génnee am njàngaleek am njàng, lan moo fa des? Te moment bi nga xam ne moom la ñu koy soxla, moment la boo xam ne école yëpp dañu leen di tëj.
Vacances lañu nekk.
Mais ku wax lël wax bruit, ku wax lël wax mobilisation, ku wax lël wax organisation, ku wax lël wax culture. Bu nu demee nag ba di taafantaloo yooyu comme ay bruit wala ay problème, mais vraiment on a un problème. Beneen bi.
Beneen bi, waaw.
Bu ñu jógee ci problème mu espace, ñu dem ci problème mu maanaam médicament. Bu ñu jógee ci médicament, ñu dem ci alimentation, ndax ku nekk xam na ne tey xale mook ginaar ak élevage yam du suur. Day mos rek di bàyyi, di mos di bàyyi. Ngoon am na yu bëri yu muy laaj, waaye ñun li nga xam ne moo ñu gën a yitteel.
Xanaa lël bi c'est gratuit?
La participation symbolique, pour wax la bi nga xam ne moom la ñuy joxe ci lël bi, 10 000 francs la parent bi di joxe.
Parce que bu ñu déggee comme Ili ni mu waxee ne noonu la lël daan demee ci àll ba, parent bu nekk daan indi, ñu dajale. Loolu daawul nekk gratuit.
Léegi nag dama lay leeralal.
Donc
dama lay leeralal la participation parentale, dañuy wax ne c'est à 10 000 francs pour faciliter les tâches. Djibril, tu as 20 000. Bu la neexee nga ñëw ne yoruma dara, bu la neexee nga ñëw ne 5 000 laa yor, parce que dafa am lu ñu tënk ñun.
Du une obligation pour nga joxe 10 000.
Déedéet, déedéet, parce que xam lu tax? Tey yow Jibril, boo ñëwoon nga indi sa doom avec tes mains vides, nga gis association bi ne kii kat dafa toll si xaraf te situation yi laa nekk, te dama bëgg mu xaraf. Ñun bu ñu La rejeté, bu la neexee demal nga si benn presse, nga dévaliser ko, parce que xam lu tax?
Social foog mu am.
Le projet pour loolu la. Duñ ko fësal nag.
En dehors de participation wu parent bi.
Waaw.
Mais dëkk bi dina leen jàppale.
Waaw, am na ay am na.
Autorité coutumière bi.
Ah, APEXI de, APEXI dinañu yónnee.
Maire Yoff et tout ça.
APEXI, ah, am na at yoo xam ne vraiment dinañu yónnee enveloppe de 50 000 wala soixante quinze mille.
Am na at yoo xam ne.
Waaw, la mairie aussi, ah, di parfois ñu yónnee ñu 75 000 wala ñu yónnee ñu 50 000. Waaye man li may xaar ci association yi wala organisation yu mel noonu wala commune bi, mooy projet bi ñu xam, ñu xool budget bi.
Mais Grand Ahmed, est-ce que yow tamit sa communication si wàll woowu mu ngi jàll? Est-ce que nit ñi ñu ngi xam réellement qu'est-ce qui se
Waaw, mais le maire Abdoulaye Diouf Sarr, ma koy nuyu au passage, concept lël bi bokk na ci ay campagne am yoo xam ne daf ko def.
Parce que boo xoolee li grand Ili wax si lël, que ne mën nañ ko daan préparer weer.
Waaw, mais moom laa lay wax.
Ay waaw, ay weer. Loolu lépp duggoon si ngomaar la tudda. Loolu lépp duggoon si ngomaar. Est-ce que di nga ngomaar yow?
Bu baax a baax. Ah, mu ngi ni toog. Dama ne la man du ma bàyyi dara.
Day ngomaar.
Jibril, man du ma bàyyi dara, te lu ma la wax ci àdduna rek am naa fu ma ko teg.
Léegi Lu tax nga bàyyi lël léegi?
Beneen bi. Non, bàyyiwuma lël.
Ah, mais yow amee déggatuñ la nga lël.
Non, bàyyiwuma lël. Daaw la ñu lëlul, te daaw Covid bi vraiment gan gu mu nekkoon si ñun bees tàq ñu koy lijjanti, moo tax taluñu leneen. Defe naa Covid bi ñu ko annoncé, am na ñoo xam ne ba léegi seeni daal la fañ ko summi woon fa lañ ko bàyyi.
Loolu dëgg la moom.
Beneen bi mooy Bu soobee suñu borom, xam nga lu tax?
Léegi est-ce que di nga lël? Ren di nga lël?
Jibril, il faut que ma def benn éclaircissement pour nit ñi comprendre.
Mboy bat.
Xam nga daaw même am na ñu ñëw gis ma ne ma il faut nga simple, maanaam il faut nga simple bi mooy il faut que nga def ko simplement.
Ah, ñëwal.
Ma ni leen man li may def amul demi mesure, mesure la nekk. Dama koy mun a def ba mu baax comme na ma ko war a defee, ou bien ma bàyyi ko lépp rek jàpp suma njàmbur. Ndax aussi du concept bi xarafal xale bi kese libéré ko la. Déedéet, concept bi daf si bokk xale bi xaraf, waaye daf si bokk à travers bu xarafee tey, regard boobu muy am si ñun, du ñu xool comme Yàlla mi ko sàkk la saisir occasion boobu pour orienter ko. Nan lañ koy orienter? Dañuy fexe mu xam ne warul fen, fexe mu xam ne warul sàcc, fexe mu xam ne warul nekk góor jigéen, fexe mu xam ni warul dépendre si kenn, fexe mu xam ne dafa war a nekk bu ëllëgee koo xam ne vraiment day nekk à la décision.
Sàmm sa ngar mi.
Muy sàmm sa ngar mi. Loolu lañ leen di jàngal. Buñ leen ko jàngalee ba pare, du ñu yem ak ñoom si bu ñu summee rek ñu libéré leen. Jibril, est-ce que xam nga ne sama xale yi mus a jaar sama lël dans tous les écoles qui sont à Yoff ñoo fa dàq a jàng? Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que damay saisir occasion boobu ñu jàppee ragal nañ ma. Di leen orienté si ku jàngul damay tàqale sa bopp ak sa baat.
Mais sàmm sa ngar mi boobu am na woy ñu leen di woyal pour wan ne dañu war a sàmm seen kii si kasa wala lu ndurox moom.
Xam nga tey Da ngay dégg ñuy way naan bi maanaam mbaar masoogi welek mbaar sàmba masoogi welek mbaar.
ñuy ñëwaat ci Ahmed. Ñëwal, dama bëgg nga woyal ma ko.
Mbaar masoogi welek mbaar ñaay masoog ni weret mbaar sàmba lenge yaa ko moomo masoogi welek mbaar njaay man dama mara naanox masoogi welek waay waay ta duma naan ndox mu ñuul yaay masoogi welek. Duma naan ndox mu ñuul mooy duma naan am ñool la.
Ñool la.
Duma def lu ñu may xeebe. Duma dem foo xamante ne nii ku ma fa fekka ma sëgg.
Mooy jom ji.
Xam nga mbaar dafa bari ay facette, dafa bari ay pàcca. Yaa ngi dégg? Da ngay dégg tey ñiy wax naan rind naa bëyoo bay jooyul may fees bëy bëy soor a jooy. Ñu ne lam laa misoo ilimaanoo.
Demal ma foofu ilimaan ma dégg.
Waaw, da ngay dégg ñu naan lam laa misoo ilimaanoo lam laa misoo gana lay nuyoo am yaay dire ñàkk yaay di jooy njulli boo génnee si mbaar ku lay kasagal mbaar bay jooyloo may fees bayoo bay soora jooy. Taxani na sal amul mato salloo di jooy tey du bésëb gube bu asamaan ubbee xiin ba ñali ngaan kenn du sa génneb njulli naan kan demal taxani du am matta te dina tooy.
Am na solo, am na solo Ili, vraiment Ahmed.
Ndaanaan la, macha Allah.
Non, naanaan la vraiment, wax dëgg yàlla. Temps bi rek moo ma xaw a xoj, mais Eli, yow ñëwaatal foofu. Maa ngi la doon wax ne est-ce que di ngeen defaat lël? Waxoo tontu.
Incha Allahu rabbi dinañu ko defaat, ndax si kàttanu Yàlla si août bi la ñu ko waroon a def, si début août bi. Waaye Yàlla dogal ku nekk gis moment boobu pression bi askan bi nekk si problème mu troisième vague bi.
Waaw.
Te comme ñun tamit aussi hors de culture bi ñu nekk, hors de vraiment responsabilité yi nga xam ne moom la ñuy jël si wàllu culture aussi. Ay citoyens la ñu, waaye tamit dañuy responsable si saa su dëkk bi jaxasoowee ñu war a bokk si ñi koy solutionner. Et kon à cette occasion aussi, ñuy lancer un appel rek si ñëpp rek, génnewuñ si kenn, bàyyiwuñu kenn, ñu xam ne li xew kenn tegu ko kenn, Yàlla ko fi teg, na ko ñëpp gëme noonu, xame ko noonu, te ñu góorgóorlu ñaan Yàlla mu jële ko fi.
c'est vrai,
Kenn ku nekk aussi mesures yi nga war a jël pour protéger sa bopp, protéger keneen ku nekk sa wet, nga jël ko. Bu ko defee dans l'ensemble mën nañ gagner ce combat. Leneen li nga xam ne aussi moom laa si yokk rek. Léegi nag dañu defoon genre réservation par rapport à la date, ndax ku nekk xam na ne vraiment période bi daan na fekk ñuy préparer clôture. Ilimaan mi xam na loolu, ñi may seetaan xam nañu ko. Waaye tey temps bu favorableul moo tax ñu pousser la date jusqu'à fii. Comme nag nit ñi dafa bokk ci ñoom ñu ñuy solliciter chaque année ci loolu, donte benn enfant la sax, dañuy war a delluwaat directement ci liggéey boobu pour partager ko ak waa Yoff, ndax ku nekk xam na ne concept lël bi moom dugg na ci calendrier wu Yoff te dootu ci génn mukk ala kuli al. Loolu nag moo waral ñu jàpp la date du 4 ñu Ngomar.
4 septembre
Ngomar 4 septembre bi la ñuy ngomaar fii à Ndioufène bu neexee Yàlla, à partir de 21 heures, ak ñi nga xam ne ñooy acteurs culturels yi, waaye ànd ko aussi ak ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk di yëngatu si wàllu cosaan. Loolu nag aussi da nga may ma foofu rek ma.
Durée bi ñaata la?
Durée bi un mois lay nekk.
Un mois.
Juste du 4 au 4 lay nekk rek, muy un mois. Loolu nag ma si oo sama yaay Binta. Ndeysaan Binta Ndiir. Moom mu nekk chaque année marraine si liggéey bi. Moo ko si woo di ko tàllal loxo.
Kàddu gu mujj gi lan lay
ak ki nga xam ne vraiment mooy yaa Penda Diène ak yaa Wolimata Ba.
Yaa Penda Diène Ah, dafa bokk ci cosaan li.
yaa Penda Diène men na. Waaw, yaa Penda Diène ak yaa Wolimata Ba, ndax tamit ku nekk xam na ne ku si nekk am na lu la Yoff dénk. Loolu aussi ñun comme vraiment bu ñu jógee di dox, du ñu exclure kenn, du ñu exclure lenn. Kenn ku nekk la nga nekk dinañ la ko nangul. Ah, la ñuy sàkku si yow it ñu ñëw ànd ko ak yow si kàttanu Yàlla. Moo waral ñu leen di tàllal loxo, di tàllal loxo ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi nekk si dëkk bi, di leen wax ne lël bi dina am à partir de sa 5. Waaye coom képp koo xam ne aussi bëgg nga sa doom bokk si lël bi rek, defe naa ñëwal sama kër wala nga jël numéro téléphone bi ñuy bëgg a wax, muy 77 027 55 88, 77 027 55 88, 77 027 55 88.
Am na solo.
loolu mooy numéro
Xam naa may nañ la benn exclusivité, mais di nga ñëw fii waxtaan ak télé bi, ñu xool na la ñuy àndee def partenariat si lël boobu.
Ça me fera très plaisir, ndax aussi dafa am loo xam ne man nañ ko def, waaye am na loo xam ne mënuñu ko defal suñu bopp.
Parce que Yoff Média daf fi nekk pour askan wi yëpp. Ah, li képp ku am événement mën na ñëw, ah, ñu waxtaan.
Waaye nag dafa am tamit hommage boo xamante ne maa ngi lay ñaan nga may ma rek ma feddali ko fii si sama digganteeg ñoo xam ne dañu nekkoon ak man si liggéey bi.
Mooy
Ma siy jiital suñu papa Ngala Gueye, di ko ñaanal faa mu nekk Yàlla na ko gënal fii mu jógee.
Amiin.
Waaye di si teg aussi suñu papa Ndiaga Samba, ndax ku nekk gis na na mu daan sonne ci lël bi, di jël tissu di si def, di si def lépp.
Macha Allah. Macha Allah.
Tey Yàlla dogal mu wuute ko, daaw mu ngi fi woon. Waaye ku nekk xam na dut sekk yàkkat yi, ndeysaan xaritu Elimane Baye, mas na ma wax mu ne ma: Ahmed, kasa gi day bu ma sañoon, bu ma ñëwee maag Elimane Baye rek doy na si ñu koy way.
Ñoo koy way.
Ndax Elimane Baye moom daa daan béggee Elimane Baye. Mas nañ fi def benn duo boo xam ne ba léegi àdduna nga koy seet, bu doy waar, Yàlla xam na ko. Kooku nag mu nekkoon nit si man, ndax saa yu ma ko musaana oo, bu gisee sama appel, lim may bu décroché, lim may jëkk a wax: "Yaa rasulillahi." Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Waxal loo bëgg ma def ko. Xanaa xamoon ne yow sa turandoo moo tax ñu bind ma, bind la, bind àdduna ak li ci Ku bëggoon yonent bi la.
Am na solo.
Moo tax vraiment am nañu si moom yaakaar.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla yeesal yërmande si moom.
Macha Allah.
Waaye aussi fàttew ma ñaar.
Vraiment.
Coom.
Ahmed, damay ko Saa bee ba xoj.
Waaw, maa ngi jéggalu. Fàttew ma ñaar muy Sagar bu ndëngaañ, ndeysaan, ku ma soppoon la.
Ndeysaan.
Sagar saa yu masaana xëy dina ñëw xam nu ma yendoo, bu guddee dina ma bàyyi xool nu ma fanaane.
Sagar Diop waaye.
Sagar dama koy rendre hommage.
Macha Allah.
Ak Ablaye Faye. Man nag je suis comme ça. Man li ma yitteel, Ablaye Faye moo dëkkoon dinaat te Yàlla dogal mu gaañoo woon foofu si boor poste courant bi.
Ablaye Faye mooy kan? Ndeysaan.
Sama nit la woon, sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Waaye coom, maa ngi wax waa Yoff, lii ñuy def culture la.
Dëgg la.
Tey ku nekk xam na ne Yoff bibliothèque gu culture la.
30 secondes, Ahmed.
Waaye waru ko nekk nii rek. Kon bu ñu amee chance tey taxawal lu mel ni association pour le développement de la culture de Yoff, ñu ma nekk président bi.
Association.
Association pour le développement de la culture de Yoff. Xam naa loolu dinañ si def beneen entretien.
Waaw.
Loolu dañuy def interpellation pour artistes Yoff yëpp, ñu ñëw ñu ànd. Parce que ànd mooy doole.
Incha Allah. Dëgg la.
Ku si jàpp ne boo wéeteeg saw yoon laa lay wax, kenn mënu laa néewal doole. Dajo ak Yékini wala Tyson, boo dajeeg ñoom ñu néewal la doole. Kon nañu ànd, bu ñu àndee lu ñu song dinañ ko daan bu neexee Yàlla.
Am na solo, Ahmed.
Jërë ngeen.
Da balaa may tëj foofu, réalisateur même tuuti, tëjal ma tëju kasak. Nan ngeen di tëjee kasak? Wan way ngeen di daanale boo leen di daanale? Nga defaale kàddu gu mujj gi, incha Allah.
Kuyo ndana waay, kuyo ndana waay, kuyo ndana waay, kuyo ndana waay, bul jooy dooru mala, bul jooy dooru mala, yow soo jooyee sama yaram daw na, talaalu mala. Ladula ay ladula aye ladula ye ayo ladula aye bambo kanafa bambo kanafa bambo yo kanafa bambo kanafa. Ndeysaan.
Léegi coom Philippe, nga may ma balaa ngay kii.
T-shirt bi moom dama ko indaale woon uniquement pour jox la ko yow présentateur bi. Ndax ren mooy t-shirt yi nga xam ne dañu ko génne uniquement pour concept lël bi. Waaye nag ànd seeg ku baax.
Macha Allah.
Docteur directeur général Amadou Ndiaye. Mu nekk directeur général Abbas Ndaw. Ren dogal Yàlla dogal na si kàttanam. Vraiment mu nekk parrain. Mu génne 50 t-shirt may ma ko, defaral ma ay banderole. Jàppale ma daal vraiment, te ne ma damay ànd ak yow si concept bi. Amadou Ndiaye moo nekk noonu, muy directeur général Abbas Ndaw. Xam naa dinaa la booleeg moom bu soobee Yàlla, ndax consultation yeeg bu soxna si ëmbeeg yooyu yëpp da siy baax. Bu ko defee vraiment mu taxawu waa Yoff Média Info yëpp si kàttanam. Mo t-shirt baa ngi noonu dëkk. Waaw, pour ñu démarrer activité bi.
Ah, incha Allah, am na solo. Xam naa dinañ ko seet moom, comme li nga wax noonu dina si baax. Kàddu gu mujj gi, Ili.
Waaw, xanaa sant Yàlla. Ñaanal leen Yoff Média Info, Yàlla na gën a jëm sa kanam.
Amiin.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Su ngeen yanoo, yal na leen Yàlla téeñal.
Amiin.
Yal na leen Yàlla niital ba ngeen bañ a paqu.
Amiin.
Culture nag lii rek la. Dafa am lu mag masa wax ne culture jàng leen ko, surtout suñu bos fii Yoff. Waaye bu leen wax léppam. Na ngeen xam jëpp, waaye wax leen tuuti. Ndax nit soo xamee sa boppa, doo dox ci mbedd di wax ne man maay diw. Di nga ko jomba. Nañu xam rus naa, ragal naa, jomba naa. Mag ñi loolu lañ daan tiitaroo. Ñun nag nit léegi yi, maa ngi koy jëkki ci sama bopp. Nañuy bàyyi xel te xam ne am na fu ñu jóge. Fa ñu bëgg a dem nag, bu ñu fa bëggee dem, il faut ñu bàyyi xel fu ñu jóge ci ginnaaw. Ah, am na solo. May ñaan Jibril Coom, yal na bur Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Dañu am loo xamante ne dañu ko daan waxal ab xale boo demee bu dugg ci néegab góor bay génn, ñu di la wax bul tux yàmbaa, bul naan sàngara, bul topp jigéen ñu bon ñi, bu la sa yaay yónnee demal, bu la sa moromam yaay yónnee demal. Ñëwee naan bu la Yàlla dimbalee ba nga génn mbaar, ngaari ngoñ ngoñi, fonkal sa yaay, fonkal sa baay booyoo ngaari ngor ngeñ.
Macha Allah.
Nga ne sigaraaj.
Nga ne?
Sigaraaj.
Sigaraaj. Sigaraaj mooy la.
Waaw, loolu waxin la. Mooy li ma la wax ne la da ngay xam lépp wax tuuti.
Ok.
Waaw.
Xarit yi.
Ràcca ku toog def nii ràcca nga.
Am na solo loolu, wax dëgg Yàlla. Li duuf si nag yu xajul si cin li.
Aywa.
Mbokk yi, xarit yi, vraiment am nañ mbégte moo xam ne vraiment amul fu mu yem si suñu ñaari ndaanaan yi nga xamante ne invité woon nañ leen tey, ñu jëmale ko woon si wàllum lël cosaan ak aada. Si période bi ñu nekk nii muy nawet, si lañ daan def lu ëpp si cosaan ak aada. Moo tax ñu ñëwoon tey pour fàttaliku loolu. Mbokk yi, xarit yi, ñu leen di jaajëfal si disponibilité bi. Vraiment invitation bi kenn si ñoom ñaar yëpp sikkil sàkkul, waaw rek la ñu wax, aywa ñu dem. Kon loolu ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di jaajëfal sama technicien yu ñaawul yi. Sànq dama wax sama jarbaat te tudduma turam. Si biir émission bi la sama xel ñëw, muy Aminata Sey, di moom bi génne woon fii. Def maylus bu rafet bi, macha Allah. Aminata Sey ñu ngi koy bëggee. Di bëggee Adja Bonne, Adja Bonne Guèye, ñu ngi koy bëggee moom tamit. Dañuy bëggee Yoff Média saa su nekk.
Lekk
Ahmed, Ahmed, jox naa la benn.
Xam nga Thiaw Mbengue, taalibe Cheikh. Thiaw Mbengue.
Jëlal micro bi, jëlal micro.
Thiaw Mbengue, ndeysaan, taalibe Cheikh bu mag boobu ci booru Tafsir Ndiaga Gueye moo génn fii. Ndeysaan, moom saa yu ma jógee rek mu gunge ma. Kon gars yi foofu la si booru Tafsir da ngay am tawféex. Da ngay ñëw mu ñawal loolu rafet ba pare nga taxaw si place ba ñaan Yàlla nangu.
Macha Allah, mbokk yi, xarit yi doon safoo saa su nekk Yoff Média, ñu ngi leen di jox dig jege si beneen émission, si yeneen i invité. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.